Ñu ngi lay nuyu.
Fay nañ la, Pape. Tivactu, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen dalal.
Ñu bëggoon a xam rek ba CAN bi demee démarré ak léegi, le 8 ak léegi, seen liggéey nan la fa dem?
Waaw, CAN bi mu démarré, bon, début bi xam naa gars yi ñëwuñu woon quoi. En fait, xam naa comme conviction ma si amoon rek wala boog gis-gis ma si amoon, équipe bi moom nañ leen bàyyi ba dernière minute. Mais depuis demi-finale, quart de finale, demi-finale, gars yi ñu ngi ñëw ndànk-ndànk. Mais tey, comme ni nga ko gisee, xaw nañ déborder tuuti quoi, parce que nit ñi gën nañ ñëw indi maillot, jënd t-shirt, mu ngoog, préparé pour supporter équipe bi demain, voilà.
Depuis huitième de finale bi daal, affaire bi am na benn boost bu mu indi si seen liggéey.
Waaw, am na benn changement bi indi suñu liggéey, parce que démb boo xoolee 4 heures ba 4 heures du matin ñu ngi fi te tey aussi xam naa noonu lañ koy continuer. Donc mu ngi noonu, gars yi ñu ngi préparé pour kii. Te même aussi boo xoolee ñun ñu ngi defar maillot yi nii, mais dañ am beneen kii sax bu ñu si lancé waale, mooy le jour match bi dañuy teg fii benn fan zone bu yem rek, mais def aussi espace shooting. Gars yi nga xam jaay nañ leen t-shirt yi, ñëpp ñu ñëw ñu def shooting. Bu ñu gagné nag mu gën a neex, parce que dañuy continuer fête bi. Donc loolu la ñuy ñaan. Mais quand même liggéey bi, bon, macha Allah, mu ngi kii, mu ngi dox ndànk-ndànk daal. Juste.
Tey yan xeetu flocage ngeen def, yan service ngeen def?
Bon, flocage la ñuy def ak transfert. Flocage la ñuy def ak transfert. Donc flocage yi mooy matière bi ngay gis nii. Donc mu ngoog, benn problème lañ ci am mooy gars yi dañu yokk prix bu baax a baax sax, comme ni ñu yokkee maillot yi. Mais ñun on s'efforce à maintenir le prix, bañ a yokk, parce que xam nga, mu ngoog, affaire boo yokkee rek di day xaw a métti si gars yi, waaw.
Tey ku bëgg, ñaata lay débourser?
Waaw, ñun ñu ngi doon floqué ba démb, ñu ngi doon floqué à 2000 francs. Ñun moom su nekk suñu prix changé wul woon, 2000 francs moo su nekk prix bi. Mais tey dañu xëy, gars yi yokkaat prix flocage bu baax a baax. On est obligé ñu teg ci 500 pour bañ a yokk lu metti, teg 500. À l'actuel ma lay wax nii li, même à Dakar actuellement li ñu doon floqué à 2000 francs, boo amul 4000 li ñu la floqué. Mais dañ maintenir 500 rek lañ si yokk pour mën a compenser li nga xam si moom lañ yokk si njëgu flocage bi, voilà.
Nit mooy indi maillot ngeen floqueel ko, wala des fois mu ñëw ngeen jaay ko maillot wala lu mel ni t-shirt, defal ko si lépp?
Waa, ñun jaayuñu maillot, flocage rek la ñuy def. Waaw, ku indi maillot ñu floqué la. Mais aussi am nañu ay t-shirt, ay Lacoste yoo xam si ne ñun ñoo koy defar, personnalisé ko comme nii, personnalisé ko, tu vois, jaay ko. Ñu koy jaay à 4500 au lieu de 5000. Donc juste dañu bëgg ñëpp sañse, parce que boo xoolee kii am na t-shirt de qualité la. Am na beneen qualité boo xam aussi defaraguñ ko, mais moom dañuy bàyyi ba dernier moment ñu génne ko pour ñi nga xam te ni peut-être seen loxo mënul jënd yii nii, ñu jaay leen ko à 2500 ou 3000, mais fixé guñ prix bi. Mais t-shirt de qualité bi moom à 4500 lañ koy jaay, voilà.
Entre maillot 2002 yi ak maillot 2022 yi, ban moo si gën a dox?
Waaw, actuellement difficile de dire, parce que ñaari maillot presque booy dagg, boo xoolee presque même quantité ngay am si yii wala genre, amuñu différence bu bari. Ñaari gars yi, ñaari maillot yëpp la ñuy kii, ah waaw, ñaari maillot yëpp la ñu taamu, bu 2002 bi ak bu bees bi yëpp, ah waaw.
Bu weesoo liggéey bi ngeen di liggéey en tant que Sénégalais, vous êtes concerné par l'équipe nationale, bëgg ngeen tamit ñu gagné. Ban message ngay lancé à l'endroit de l'équipe tey suñ la doon dégg, loo leen di wax pour demain?
Waaw, non, équipe bi moom, Sénégal fi ñu toll nii dafa waxuma soxla, mais dafa namm ndam. Démb rek maa ngi waxtaan ak sama benn copain Pape ba naan ko naar yi dañ ñu war a sax bàyyi ñu football gagné leen, même buñ ñu koy jëwee sax après ni ñun ñoo ñu may kii bi. Mais ñun dañu soxla benn étoile quoi si kaw, jot na quoi ñoom étoile bi. Donc joueurs yi loolu lañ leen di wax, supporters yi ñu génn massivement supporter équipe bi, parce que soxla nañu victoire boobu noonu. Sénégal soxla na ko, il est temps quoi, dafa ñor, dañ ko war a yàq, voilà. Waaw, kàddu gu mujj gi mooy di remercier sama client yëpp, di remercier waa Tivaouane yëpp. Waaw, parce que tamit gënoon na fi metti, gars yi dañ daan jóge fii dem Dakar di floqué. Ñun ñu osé installé fi lu ni mel. Boo xoolee boobu ba léegi defuñu publicité, parce que dañu produit bu baax mooy jaay boppam. Gisuñu ñu def fenn publicité parce que loolu, mais terewul nit ñi bu ñu leen liggéeyee rek, surtout loolu satisfaction bi ñu si am ñoom, si kontaante bi ñu si kontaante bi ñu si am ñoom, ñun moo ñu gën a motiver. Donc kàddu gu mujj gi mooy kon sant client yëpp, sant ñëpp ñi nga xam si ni dañuy ñëw ñu liggéeyal leen. Voilà, ñu ngi sant ñoom ñëpp, di leen gërëm aussi. Waaw, di leen wax ni place baa ngi nii daal, mu ngoog.
Suñu grand Ngañ wan Ngañ, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw Pape, ñu ngi lay ziar, ñu ngi lay bëggee, di kontaan ci yow, di kontaan ci dérangement bi, di kontaan ci yéene ji nga am ba ñëw di def reportage suñu place, ndax place yi bari nañ fi, nga bàyyi place yi ñëw suñu place, kon loolu dañ koy rafetlu.
Ngañ, dañoo jëm si Coupe d'Afrique. Sénégal foo romb nit ñi di takk drapeau, di sol maillot. Ñu bëggoon a xam fii ci Tiv Boutique liggéey bi nan la fi demee ak match yi nga xamante ni Lion yaa ngi koy football.
Waaw, fii ci Tiv Boutique moom mooy moom du question que final bi moo ñu booleeg moom, ndax chaque instant moom dañ koy jaay, mooy original, chaque instant moom dañ koy jaay. Match bi tamit dañ ciy kontaan, ndax ñun ay sportif lañ, football la ñuy dund, ndax saa yu ñu xëyee ci wàllum football la ñuy wax. Kon suñ gisee ku ñuy def interview ci wàllum football, dañ ciy kontaan.
Mais lu jëm si wàllu maillot yi ak njaay mi, est-ce que football bi am na lu mu si yokk?
Waaw, maillot moom, wax dëgg Yàlla, suñu waxee dëgg rek te Yàlla tax, moom mi ngi dox, macha Allah. Wel pour weer 100% lay doxe, ndax ñun ñii sax pour ñu am moyen Dakar sax problème la. Da nga yónnee sa xaalis sax di jënd moyen, mais pour nga am moyen problème la. Kon ça veut dire que moyen mi ngi dox.
Kon daal football bi yokk na leen bu baax a baax.
Waaw, football moom mi ngi yokk bu baax, ndax football buy dox moom lu ne mën na ko. Wax dëgg Yàlla moom, macha Allah, affaire yi moo ngi dox bu baax, waaw.
Te lu jëm si wàllu maillot yi, entre maillot 2002 yi, maillot ak 2022 yi, yan maillot ngeen gën a jaay? Nit ñi yan lañ gën a bëgg?
Période bi moom, instant bi moom, mooy 2002 yi moo gën a dox, ndax koo wax naan la rétro laa bëgg. Mais ma yu bees yi moom dox na, mais rek gars yi moom xam naa ni rétro yi tax ñu tàmm ko, dañ ciy njukkal Pape Bouba Diop, mais dox na lool, macha Allah.
Maillot ñaata ngeen koy jaay?
Mooy bu dee original bi 10 000 lañ koy jaayee, bu dee false bi 5000.
Waaw. Du am flocage, maillot unique?
Unique, du am flocage, du am dara. Après yaay yóbbu ci Mame Mody mu floqué la, nga fay ko 2500 wala 2000.
Léegi à part maillot, yan article ngeen di jaay? Parce que gis nañ nga takk li nga xamante ni mooy brassard, kee takk li nga xamante ni mooy bracelet plastique. Yan article ngeen di jaay yoo xamante ni day am mandarga équipe nationale?
À part loolu daal, mooy la ñuy jaay ak lokos yi, mooy lokos bi comme Aliou Cissé sol, mooy bii. Lokos bi moom la Aliou Cissé sol. À part ba bande drapeau Sénégal la ñuy jaay. Weesoo loolu daal, yeneen ñu daan jaay ci wàllum match bi daal, yii lañ fiy jaay, mooy ak banderole, loolu lañ fiy jaay.
Mais affaire yi mi ngi dox bu baax.
Waaw, mi ngi dox moom, macha Allah, wax dëgg Yàlla mi ngi dox, macha Allah, mi ngi dox wel. Su ma waxee dëgg rek te Yàlla tax moom, mooy moom mi ngi dox.
Mais dafa mel ni maillot yi pour mag ñi la, bracelet yi ak bandeau yi pour xale yi. Xale yi ñoom ñi ngi ñëw.
Xale yi tamit ñi ngi ñëw bu baax, mais instant yi moom mooy xale dafa manqué sax. Ndax dafa manqué ci marché bi. Da ngay gis ko àndal doomam sax di wut moyen mais du am. Mais mooy xale moo manqué na, ñu bari sóoraale wuñu équipe bi dina àgg final. Moo tax mooy xale yi manqué.
Waaw, da nga wax loo xam ni bëggoon naa ñu tàbbi si au début match de poule yi. Est-ce que nit ñi ñu ngi ñëw di laaj maillot yi?
Match de poule yi, waaw, moyen moom ñu ngi ko doon jënd mais par benn benn lañ ko doon jaay, mais moyen moom mi ngi doon jaay, ndax man avant match, avant dara xew moom dama jënd moyen, ndax man jaaykatu moyen la. Du question ko damaa bàyyi ba Sénégal dem final ma soo ko jënd moyen, mais damay jaay moyen avant.
Mais actuellement nii, bu weesoo njaay mi tamit, équipe nationale lu leen soxal la, yow particulièrement da nga bëgg football. Tey nan nga gisee équipe bi, évolution bi mu am, jóge si match de poule, huitième de finale, ñu monter en température, nan nga gisee équipe bi ni muy yéegee?
Waaw, man moom équipe nationale moom fii ñu agsi moom, su ma waxee dëgg te Yàlla tax, bettu moon, ndax man moom dama ne équipe bi daa xiiragul, mais bis bu xiiree équipe du ko téye. Ba ñëw bi gars yi découragé, dama leen ñun en tout cas li ñu bëgg mooy qualifié, qualifié nañ. Li des mooy match de poule yi, ñu ciy match qualification ñu ciy génn te ñu ngi ciy génn, waaw.
Tey kàddu gu mujj gi lan lay doon? Ngañ lañ lay wax waa Tivaouane, ay client wam ñi fi ñëw di jënd si maillot ñëpp?
Kàddu gu mujj gi mooy yow mi def interview bi, ñu lay remercier, di la sant, di la gërëm, di la décorer rek mooy Sénégal nga sol ñi supporter ñu ñëpp, ndax xam nga rek yow moom bu dul même bu dul match bi sax, chaque instant lépp lu ñu xewle ci wàllu Tivaouane bi la ci wee nga jàpp ci. Kon nag soo ñëwee dañuy interview, dañ ciy kontaan, dañ lay waa Tiv Boutique nag ñoo la décoré moyen bi, mais pas ngañ Tiv Boutique, maanaam boutique bi ñoo la décoré moyen bi. Ñu ngi kontaan ci yow, di la remercier.
Waaw, di kontaan rek, di kontaan, di wax salaamaaleykum wa rahmatullah. Kontaan si clients yi fii ñëw di jënd si, clients yi nga xam ne ñoo taamu waa Tiv Boutique. Ñu ngi kontaan ci ñoom bu baax a baax, di leen wax gis nañ lépp seen taxawaay ni ñuy jàppee ci boutique ba, di wax Sénégal en avant, incha Allah, forza Sénégal, di ñaan Yàlla ñu Yàlla may ndam ci kàttanu Yàlla, ci barke yonent bi.
Mbirum luy mandargaal équipe nationale, ñu ngi fii ak ñu nga xamante ni ñoom dañuy jaay. Sëñ bi, tur bi naan?
Waaw, Baye Modou Gueye laa tudd. Maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, di leen nuyu, ziar bu baax, kenn ku ci nekk turam ak sant. Di nuyu waa TIV ak TV bu baax a baax a baax, di leen ziar bu baax, di wax ne kontaan nañu tey ci ñëw seet si ngeen ñu seet ci marché bi.
Balaa ñuy ñëw si li nga jaay, li nga déguisé wu mooy lan?
Waaw, gisoo lépp ngir bëgg Sénégal jël coupe. Di ñaan kilifa diina yi, kilifa aada yi, na ñëpp ñaan ngir Yàlla, Yàlla def ndam li ñëw, ndax yàgg na loolu ñu di ko wut, te dafa jot, il est l'heure mu ñëw Sénégal.
Mais naka jaay mi, bracelet yi, écharpe yi, naka mu?
Waaw, gis nga, yaa ngi ko gis ni ñu ngi ko wékk nii di xaar, mais affaire bi moom wax dëgg Yàlla ñu ngi ciy gis suñu bopp bu baax a baax a baax a baax. Di wax ne Sénégalais nag dafa mel ni affaire bi ñor na leen. Waaw, ndax ñun liñ ci jënte ay douzaine yëpp jaay nañu ko ba tey jii, ndax du ñoo defar ay commande, lépp jaay nañu ko. Di ñaan rek ndam li ñëw. Waaw, lu laal la ñu am lu ñu ci wax.
Lan moo gën a jar, écharpe yi, brassard yi, bandeau yi, lan ngeen gën a jaay?
Waaw, brassard yi ak bandeau yi moom wax dëgg Yàlla ñu ngi ciy gis suñu bopp bu baax a baax, mi ngi jar bu baax a baax moom.
Kon daal yéen final bi nii gis ngeen si seen bopp, njaay mi mi ngi dox bu baax.
Waaw, gis nañ suñu bopp, mi ngi dox bu baax, njaay maa ngi dox bu baax a baax a baax. Waaw, bu ko defee dama lay jox sama jigéen soxna Nogay Mbay.
Waaw, man dama bëgg a wax ak moom ci li nga xamante ni moom la def lii, création pour final bi la wala?
Waaw, benn création la pour final bi, ndax ñun Sénégal rek la ñu am, te Sénégal rek lañ bëgg. Lu ñu sañoon Sénégal ci kanam. Lii ma takk nii man maa ko dóoral sama bopp kaw ba suuf, sama loxo bii moo ko ñaw, ndax Sénégal rek moo ma ñor. Ma bëgg nag sunu waa gaynde yi ñu xool ñu te geesuñu, ndax liñ mën yëpp def nañ ko, ndax bëgg rek ndam ñëw. Sénégal daal ca kanam rek lañ bëgg.
Yii da nga koy jaay wala?
Waaye yi dama koy jaay, dama koo pare pour surprise pour jaay ko.
Est-ce que sa mbokku jigéen ñu ngi ñëw di ko jël?
Waaw, ñu ngi siy yëngu nag te macha Allah ñu ngi ciy def ba mu baax.
Mel na ni kon daal final bi lépp loo leen laal lu jëm si équipe nationale rek nit ñi bëgg na.
Moom koy tuddee Sénégal rek, doo tuddee Sénégal rek ca kaw ca kanam donc daal moom.
Ba nga commencé ba léegi ñaata article nga si jaay?
Macha Allah mi ngi dox moom, ndax gars yi doonal vert jaune rouge rek, loo doon vert jaune rouge rek macha Allah ñu jàpp ci.
Ñaata ngeen koy jaay?
Yii nii seerul, yii moom dañ koy yombal ndax final bi la 1000 francs rek lañ koy doore. Waaw, su dee jaaro bi 500, kii bi balazar bi 500, yu yomb la daal, ndax it dañoo bëgg ñëpp am, moo tax ñu koy yombal, da ciy baax.
Sëñ bi, damay dikkaat si yow tey jii nii, lan ngay wax waa Tivaouane, lan ngay wax ñi nga xamante ni ñooy supporter?
Waaw, supporter leen wax ne rek ñu du wax si gaaw balaa bagage yee jeex, ndax instant mën naa ne lii ñu de li nga gis nii rek moo ci des. Kon yaakaar naa gars yi képp koo xamee bëgg na ci rek mën naa gaaw mu ñëw bala muy jeex. 2000 rek la ñu koy weccu ko, cherul waaw.
Kon li nga jëndoon yëpp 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 lii moo si des, lii matul sax 20.
Dégg li ma la wax, li ma jënd maa ngi ci jënd lu ëpp ay 100 douzaine, 100 douzaine jënd naa ko, lii moo ci des. Di wax ne gars yi ñu gaaw balaa bagage yee jeex, ndax yéene naa ci ñëpp. Ah, dama bëgg incha Allah rabbi bu ñu dóoree bay dem di jëli suñu gaynde yi, ñun ñëpp ñu mobilisé wu def vert jaune rouge dem jëli suñu gaynde yi, ndax wax dëgg Yàlla ñoom it ndax ñi ngi rayante. Waaw, te li ñu leen mën a teralee ñu nit mooy bu ñu demee ba jël ndam li ñu def vert jaune rouge dem jëli leen, voilà.
Mais drapeau yi nii moom la gars yi di takk seen kër yi si kaw balcon yi muy flotté.
Waaw, moom la ñuy takk, yaa gis ni vert jaune rouge moom lay gars yi di takk seen kaw kii ak marché bi. Boo xoolee nii lépp ci kaw ay vert jaune rouge la, lépp rek ngir final bi. Di ñaan rek, di ñaanaat ci Yàlla bu baax a baax a baax, Yàlla may ñu ndam barki Seydina Mouhamed, Yàlla nañu Yàlla may ndam ci barki Serigne Touba. Yàlla mën na ko, sañ na ko, Yàlla na ko Yàlla def.
Soxna si, kaay jege si nii, yow tamit si nga bokk, gis nañ nga indi li nga xamante ni lii taxawal nii, kaay taxaw nii, taxawal nii, li nga takk sa bopp bi mooy lan?
Waaw, lii de Sénégal lay nduróol de, drapeau bi rek, bëgg ñu jël coupe bi rek, te Yàlla nañ ko jël si barke Seydina Mohamed.
Comme li ma wax keer, yéen tamit final bi moo tax nga ràbb.
Waaw, final bee tax ma defar yi. Xale yu jigéen ñi ngi siy jënd tànk ba léegi maa ngi jaay élèves yi, na ñëpp ñëw ma jaay leen.
Kon daal mi ngi dox bu baax.
Mi ngi dox waa, alhamdulilah waa.
Yéen daal football bi moom gis ngeen seen bopp si li ngeen di jaay yëpp.
Waaw, gis nañ suñu bopp moom, waaw.
Yow en tant que jigéen, yow la ñuy bàyyi nga joxe mot de la fin, nga ñaan, nga wax ak waa Tivaouane, wax ak équipe nationale, lan nga leen di ñaan?
Damay ñaan rek kilifa diine yi ñu ñaan bu baax a baax, ndax ñaan la Yàlla soxla, te xale yi lañ faral, te joueurs yi ay xale lañ. Waaw, damaa bëgg ñu jàpp si rek coupe bi ñëw Sénégal, ñu féete ko lundi incha Allah.